Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ngalgu te bu ñu fee ñëw di wax te jëluñu nuyoo également teg ko ci loxo Serigne Dame mi nga xam ne moom mooy le maire de commune Kër Ngalgu, mu jox ko waa askan wi nga xam ne moom lañ fekk si. Nga xamante ne bii parti bi nga xam ne moom le président Pape Modou Fall yor, muy parti Dëgg Moo Wóor, parti la boo xamante ne bii parti bu structuré wu la, mais parti la boo xamante ne bii mi ngi dox di dox ay jéego ci biir Sénégal, mais di ko dox ci biir fi nga ne moom mooy commune ak département yi am ci Njaareem. Waaye également parti la boo xamante ne bii dafa bokk ci li ñuy wax la coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne le président son excellence Macky Sall moom moo ko jiite. Te ci loolu sax le président Pape Modou Fall, ci ndimbalal président Macky Sall, ñëw na fii ci Kër Ngalgu, indi fi un don très important, muy ab ambulance, indi ko fii ci Kër Ngalgu, tekk ci loxo sëñ Dame Saliou. Kon président Pape Modou Fall, liggéey bi muy liggéey ci biir Sénégal yamalewu ko Njaareem, mais xam na ne fépp foo xamante ni le président Macky Sall war na fa soxla ndimbal, mu activé wu ñëw di ko dimbale ci loolu. Kon loolu moom mooy rôle ak mission bi nga xam ne mi ngi koy def ci li nga xam ne moom koy jox di liggéey. Ñu yor nag parti politique boo xamante ne bi également, comme ni ma ko waxee, dafa nekk membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar, mais également le président du parti Pape Modou dafa créer li ñuy wax la coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, muy coalition boo xam ne bi dafa nekk ci sous coalition Benno Bokk Yaakaar, di liggéey ngir mën a jëriñ Sénégal. Mais nag parti politique, comme ni ñu ko waxee, ku ko yoree samp ko, am nga ay ambition yoo xam ne mooy ambition yu am solo, parce que da nga bëgg a jël réew, mais da nga bëgg a jël ay collectivité. Loolu moo waral, comme ni ñu ko waxee sànq, parti bi ñuy jël ay bànqaasam samp ko fii ci Kër Ngalgu, mais fekk suñu jigéen ki nga xam ne moom mooy soxna Farma Fall. Yaakaar naa bii yoon nekkul suñu premier yoon fii ci Kër Ngalgu, ñëw nañ fi ay yoon yoon. Am également antenne boo xam ne bii moom mooy la maison de la femme entrepreneur, moom itam mu dugg ci biir Kër Ngalgu, dugg ci dëkk yi fi nekk, di former jigéen ñi, mais di leen jàppale. Jàpp naa loolu ci ndimbalal président Pape Modou Fall la mën a amee. Kon soxna Farma, le président Pape Modou Fall mi ñëw tey ne loxo boo mu la joxoon ci Kër Ngalgu, jox ko village yi wër Kër Ngalgu bi samp reenu parti bi, tey la ko gën a def, tey la ko gën a bëgg. Moo waral tey ñu ñëw fii. Tey bi ñu ñëwee te gis nañ fi jigéen ñu bari ñu yor ay carte Dëgg Moo Wóor, yëkkati ko sànq di wane ne ñoom dañoo bokk Dëgg Moo Wóor. Waa Kër Saala ñi ngi gis ñu yor seen ay carte Dëgg Moo Wóor tey, di wane ne ñoom aussi seen ancrage ci parti bi dafa leer. Ñu nekk ci jamono boo xamante ne nag jamono échéance électorale la ñu jëm. Position yi taxaw, nit ñi am lu ñu bëgg, am lu ñu bëgg a représenté ci réew mi. Le président Pape Modou Fall am lu mu taxaw waxoon ko démb ak barki démb, wax naa ko sànq, ci accompagner le président Macky Sall sur plan Sénégal émergent horizon 2035. Loolu moo waral mu ñëwoon accompagner ko fii ci Kër Ngalgu ci benn ambulance pour jàppale leen ko. Mais accompagnement boobu le président Modou Fall waxoon démb ak barki démb la ñëw tey ne da koy féddali. Nan la koy féddalee? Moom naam président de parti la, mënoon na représenté wu ne dama bëgg nekk candidat, mais dane dafay accompagner le président Macky Sall ci choix bi nga xam ne moom lay def ci candidature yi jëm ci élection yi ñu jëm. Et ku ne xam na ne Sénégal jamono yi ñu weesu bëri woon na coow lool ci waxu président Macky Sall day présenté wu ci candidat troisième mandat wala déet. Mais moom itam mu nekk nit koo xam ne bi ku Yàlla baaxal la, am lu bari loo xam ne def na ko ci biir Sénégal. Mu ne man su ma defee ñaari mandat, damay teg xool ci sama waa coalition nit koo xamante ne bii mate na ko, ñu jox ko mu continuer li nga xam mooy PSE, plan Sénégal émergent horizon 2035. Ci loolu nag ñu def ay taxaw seetlu, mu am ay candidats yu génnoon ñoo xam ne bi ñoom kenn ku nekk da nga taxaw ne da nga bëgg a doon président de la République te mate ko sëkk. Mais le président Pape Modou Fall également ne man sama kàddu démb dama koy respecté, dinaa bàyyi le président Macky Sall mu choisir un candidat. Mais candidat yi bari woon nañ naam, mais bu ñu demee ba ci cëppaandaw li, le candidat Amadou Ba di actuel premier ministre, moom le président Modou Fall ak le président de la République nga ne moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar tabb ne moom mooy nekk ki nga ne moom mooy nekk ndaw coalition bi pour ñu dem ci jongante yi ñu jëm. Loolu nag su amee, dañoo war a dugg ci biir dëkk bi, waxtaan ak nit ñi bala ñu leen di dévier, parce que politique dafa laaj communication, politique dafa laaj information. Te yaakaar naa information boobu bu ñu ko leeralul, njaboot gi ñu am fii ci Kër Ngalgu mën naa am ñeneen dugg fi bëgg koo jël, bëgg leen a dévier ci leneen loo xam ne du normal. Te président Pape Modou Fall la mu waxoon ak démb bëgg leen ci la bëgg continuer, moom mooy day soutenir le président Macky Sall ci candidature bi nga xam ne moom la tabb, muy candidat Amadou Ba. Mais candidature boobu nag dafa am lu mu lamboo ci année bii ñu nekk, ndax Dañu ne képp koo xamante ne bii da nga bëgg a nekk président de la République Sénégal, da ngay dem nga dagaan baat askan bi ci ay parrainage, maanaam nga dem ci 10 région ak ñeent yi am Sénégal, fu ci nekk nga dem wut fa ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo lay ne ñoom ñoo lay parrainer pour nga mën a nekk candidat. Kon ñu lim ne ku bëgg a nekk candidat ci Sénégal, lim bi tax nga mën a nekk candidat dina toll ci 44 000 et poussière ci ay parrainage. Mais le président Pape Modou Fall, ci dayoom, ci taxawaay bi mu am ci biir Sénégal, di liggéey, di activé wu, ñu dénk ko ndombal tànk bu yor parti, mu ne man naa mënoon naa nekk candidat pour nekk candidat pour la présidence, mais damay jël initiative ne damay appuyer la coalition Benno Bokk Yaakaar. En faisant quoi? Indil leen li ñuy wax objectif de 50 000 parrain, maanaam parrainage bi nga xam ne moom la nit kenn war a am pour nekk président. Pape Modou Fall dane man dama koy dépassé, am ci 50 000, ñëw jébbal ko la coalition Benno Bokk Yaakaar, jébbal ko le président de la République Macky Sall, jébbal ko le président Amadou Ba, bu wan ko ne ko dama ñëw appuyer parce que am naa ay base affective yu nekk ci biir Sénégal yu nekk ci biir département bi. Parrainage boobu nag, pour nga mën ci dem, dafa am coppite ren. Amaana am na nit ñuy ñëw ci biir dëkk yi di bëgg ngeen parrainer leen, mais yaakaar naa ne bu ñu leen wanee fiche bu ñuy parrainer, su dul fiche bii ma xam ne moom laa yore, muy la fiche bi am numéro 117, képp ko fi indi fii ci Kër Ngalgu wala ci village yi nga xam ne moom moo dend ak Kër Ngalgu, fiche bu ndurut ak fiche bii ne da nga bëgg nga parrainer, soo ko parrainer, xamal ne jàppale woo président Pape Modou Fall, jàppale le président Macky Sall. Kon dañu bëgg a leeral que la fiche bi nga xam ne moom mooy fiche bu baax bi ñuy parrainer, mooy fiche bi ma yor nii, mooy la fiche 117. Nañ ko wan waa mbooloo mi, ñu jël responsable yi nekk ne ñoo kër ak Kër Ngalgu, soxna Farma ak village yi ko wër, ñu jël fiche yi pour parrainer objectif bi nga xam ne moom le président Modou Fall am, muy objectif 50 000 parrain, pour mën ko jébbale. Loolu nag, pour mu mën a am, dafa am leneen loo xam ne bi dafay indi beneen taxawaay ci président Pape Modou Fall, parce que comme dafa yor parti, ñu nem ci jongante, Yàlla day def war na mën a wane lan moom mooy ab taxawaayam ci biir Sénégal, mais lan moo am ay taxawaayam fii Kër Ngalgu. Kon soxna Farma, yow ak village yi ngeen jiital ci biir Kër Ngalgu, objectif bi nga xam ne moom le président Pape Modou Fall taxaw ne daa bëgg a def 50 000 parrain, am na pàcc bu am solo boo xam ne bi yéen war ngeen ko ci jouer, am na rôle bu déterminant bu ngeen ci war a jouer, ngir bu ñëwee, bu leen laajee ay parrainage, ngeen mën ko indil parrainage yu am solo mais yu am doole, mu mën koo booleeg li mu yor ca Njaareem, la mu yor ca Kaolack, li mu yor ca Sénégal, pour mën koo jox le président Macky Sall. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bi moom mooy objectif bu 50 000 parrainage yi. Loolu nag, comme ni ko président Modou Fall di waxee, am 10 nit ñoo xam ne ñoo ànd ak man moo ma gënal am 1000 nit ñoo xamante ne bi dañuy taxaw ci seen ruq, yor seen i këyit, bind ay carte d'identité ne am naa ñii te amuleen loolu. Nee na moom doxewul loolu, parce que li koy firnde mooy tout à l'heure gis nañ ay jigéen ñoo xam ne yor nañ ay carte de membre, wane na ñoom wax dëgg neex fa Yàlla dañoo bokk Dëgg Moo Wóor. Te ni ko noonu lañ ko bëggee, képp ku nekk fii wala ku nekk ci biir département bi, mais ku nekk ci bi nga xam ne moom mooy commune de Kër Ngalgu, nga jënd carte Dëgg Moo Wóor, wane da ngaa bokk ci ginnaaw Pape Modou Fall, ndax moom jëmmam mate ne ko, mais moom taxawaayam également mate ne ko ci biir Sénégal. Ku ne xam ne ne fépp foo jaar, loo déglu télé seetaan ko mbaa nga déglu rajo, di nga dégg bis bu nekk jëf joo xam ne bi le président Pape Modou Fall mi ngi koy jëf ci askan bi, mi ngi leen di dimbale. Et yaakaar naa ne jëf jooju waa commune de Kër Ngalgu tuubuñu, maanaam am nañ ci benn pàcc bu am solo buñ ci jariñu. Kon ñoom rek ñoo war a mën a jóg pour jàppale le président Pape Modou Fall ci loolu ne moom la am. Kon ñu ngi wax ne commune de Kër Ngalgu, soxna Farma ak village yi ngeen àndal, dañoo compter ci yéen pour mën a élargir les bases de notre parti bi nga xam ne moo tudd Dëgg Moo Wóor. Nga xam ne suba le président Modou Fall, fépp mu taxaw, bu taxawee dina mel ne Kër Ngalgu am naa fa mbooloo mu am doole, te mbooloo mu actif, affectif la, mbooloo moo xam ne bii dañu ma gëm, dañuy ànd ak man ci fulla ak fayda, mais également lu ma am aussi ma daw yóbbul leen ko Kër Ngalgu. Kon loolu moo nekkoon le message administrateur du parti.
Suñu mbokk yi commune de Kër Ngalgu ak dëkk dëkkaani ko wër yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di ziare waa dëkk bi yëpp, mais di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo suñu jigéen soxna Farma Fall, moom mi teewal parti Dëgg Moo Wóor fii ci commune bi ak ñi mu àndal ñëpp. Di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di la féliciter ci liggéey bu rafet bi ngeen def tey. Mais ñi ngi nuyu ci turu Dëgg Moo Wóor yëpp ak le président du parti, le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Yaakaar naa administrateur wax na ko sànq, waroon na teew tey ci jataay bi la, waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Di ñaan ñu dellusi fiwaat ci yeneen anam, incha Allah. Mais ñi ngi nuyu Le coordonnateur du parti, monsieur Birane Wathie, bi nga xam te ni moo ñëw sànq ci leeral yu am solo yi, di ko féliciter, mais di nuyu également l'administrateur bi nga xam ne tey mooy présider la séance, monsieur Moustapha Niang. Di nuyu également les sages du parti. Tey nga xam ne mën nañ ne doyen Sowru Mbaye moo leen fi représenté, ànd ko ak doyen Lamine Thiam. Di nuyu également les femmes du parti. Donc buñ nuyoo soxna Farma rek, presque nuyoo nañ femmes yëpp. Mais nag ci délégation bi, ñun aussi ànd nañu ak ay femmes du parti, ñu mën ci lim Awa Wade, mais également ñu mën ci lim suñu sœur soxna Khady Fall, di responsable de la jeunesse féminine du parti. Mais di nuyu également jeunesse bi yëpp ci suñu tur, mais ci suñu turu frère Ndiaw Makoddu, directeur maison de la femme. Xam naa ne waa dëkk bi xam nañ ko bu baax, moom ak Ibra Sène. Voilà, donc administrateur, comme ni nga ko waxee rek, tey bu ñëwee fii, dañoo ñëw def assemblée générale, ndax dañoo nekk ci politique, am fu politique bi toll. Ku ne xam na ne ñu ngi dëgmal ay élections présidentielles et que le parti Dëgg Moo Wóor fixé wu ci ay objectifs, mais également am ñu ci àndal. Et coordonnateur ñëw na ci largement, kon xam naa ne dañ koy ramasser waat rek jàll. Mais li ñu gën a ñor tey mooy tey dëkk bi ñu ñëw, muy la commune de Kër Ngalgu. Ku ne xam na ne commune Kër Ngalgu, le président Pape Modou Fall daf ko accorder une grande importance, mais dafa accorder une grande importance aussi tout le département de Diourbel, ou bien je dirais toute la région même de Diourbel. Mais fii ñu taxaw tey, je pense que ay fan ci ginnaaw, ñun ñëw nañ fi ànd ak le président Pape Modou Fall, mu def ab don bu am solo, muy une ambulance médicalisée, teg ko ci loxol commune bi. Je pense que loolu, képp ku nekk Kër Ngalgu yëg nga ko ci impact bi mu am fii aussi du point de vue sanitaire. Loolu ñëpp teg nañ seen bët, ndax man dinaa nekk Diourbel léeg-léegi ambulance bi romb ma, ma xam ne ah, kon kii vraiment mi ngi def liggéeyam. Kon loolu benn la ci loo xam te ni ñun buñ ne Pape Modou Fall dafa accorder une importance à la commune de Kër Ngalgu, kon loolu mën na ko firndeel. Parce que récemment def nañ ko à Diourbel, mais yaakaar naa biñ mayee Kër Ngalgu sax, am na ñu dëkk Diourbel naan mais ñi ay samba àllar lañ, lu tax ñu romb fi ñu dëkk di dem Kër Ngalgu di fa maye ambulance. Kon kooku dafa am esprit de dépassement, mais dafa am esprit élargir ay actions un peu partout dans le pays, mais nag ci biir département de Diourbel surtout. Donc loolu mën nañ ci teg liggéey bi nga xam te ni maison de la femme mi ngi koy def, ànd koog suñu frères yi taxaw vraiment di former femmes yi, di leen jàppale ci nu ñuy defaree ay savon ak yu mu àndal yépp, ay eau de javel et cetera. Parce que lim ci jublu mooy moom autonomisation des femmes moo ko intéressé. Dañ ne jigéen ñi waratuñ rek toog ci kër yi léegi di laaj borom kër yi toujours luñ soxla, ba ci saabu bi ñu soxla, parce que jamono moo toll foofu, dafa metti. Kon bu Pape Modou di jàppale jigéen ñi ci pour nuñ mën a wutee wala nuñ mën a góorgóorloo ba mën a defaral seen bopp ci yenn yitte yi, moo xam saabu sax la, am na fu mu leen féete ci ay formation. Kon loolu yaakaar naa fii commune Kër Ngalgu duñ wax ne mosuñu koo gis. Kon Pape Modou Fall, gàcce ngaalaama. Loolu waa Kër Ngalgu yaakaar naa moo ko waxee, ñoom dinañ ko mën a apprécier. Donc ci liñ dëgmal muy élection yi jëm, man damay wax ne waa Kër Ngalgu dañoo war a ànd booloo jàpp ci Dëgg Moo Wóor, mais également jàpp ci Pape Modou Fall. Ndax Kër Ngalgu ñoom xamuñu Macky Sall, xamuñu candidat Amadou Ba, mais ki ñu xam mooy Pape Modou Fall, mu nekk ndaw président Macky Sall, ñëw taxaw Kër Ngalgu. Buñ ko soxlaa gis ko, buñ amee ak ci moom yitte, ñu lu mu ci mën leen ko saafaraal. Kon Kër Ngalgu, je pense que ñoom candidat wu Amadou Ba, candidat wu Macky Sall muy Amadou Ba, buñ ko dee jàppale le président Modou Fall moom moo tax. Kon Kër Ngalgu, je pense que dit oui au président Modou Fall et par conséquent dit oui au candidat Amadou Ba. Kon parrainage yi vraiment góorgóorlu leen, bu leen ci kenn raw. Ñi ngi xaar soxna Farma. Donc fii ak ay fan yu néew ngeen collecté le maximum de parrainage, ñëw mën ko remettre le président Pape Modou Fall. Ñu xam ne lii contribution la ci objectif yi ñu fixé wu, muy 50 000 parrainage pour le candidat Amadou Ba. Ca loolu Pape Modou Fall moo ko fixé wu. Te ku ne xam ne 50 000 parrainage, ku benn candidat bu ko am sax moom day daal di jàll d'office, mën a nekk candidat ci élection yi. Waaye nag moom dane dafay suivre président Macky Sall, ci ay orientation lay dox, li mu bëgg moom la koy defal.
Fi may daanalee, administrateur, comme dafa xaw a guddi, mooy lancer un message ci jeunesse bi nga xam te ne ñoo fi nekk, ndax tey ñun ñooy njiitu jeunesse bi ci nekk ci parti bi au niveau national. Donc ñu ngi wax jeunesse bi ñu gën a organiser wu, jeunesse bi ñu gën a jox nopp le président Pape Modou Fall, ndax moom kat ñëpp xam nañ ne jeunesse yi ñoo ko ñor, ñëpp xam nañ ne femmes yi ñoo ko ñor. Kon kooku, képp kuy jeune dëkk Sénégal actuellement, ku war a bàyyi xel Pape Modou Fall nga. Kon soxna Farma, ñu ngi lay dénk ci fan yu néew nga gën a waxtaan ak say jeunes yi nga xam ñoo dëkk fii au niveau de Kër Ngalgu ak ci village yi ko wër, parce que bëgg nañ ñun en tant que jeune ñu ñëwaat fi sax gisantewaat ak ñoom, gën leen a organiser, parce que bëgg nañ au moins une coordination de jeunesse au niveau communal de Kër Ngalgu mën a exister, nekk lu actif, nekk luy dox ca incha Allah ñun nañ ci xar suñ tànk tubéy, collaborer ci ak yow ba lu ñu bëgg incha Allah ñu mën ko am.
Tey nag dañoo ñëwoon fii def assemblée générale. May fàttali defuñu meeting, assemblée générale lañ doon def. Dañoo ñëw fii woo responsable yi nga xam ne nekk nañ Dëgg Moo Wóor, ñu fas yéene amal waxtaan, xool nan la ñu téye suñu parti, nan lañ fexe suñu parti yaatu, nan lañ fexe suñu parti dëgër. Kon ñu ciy remercier monsieur le maire. Monsieur le maire, ñu ngi koy sant bu baax, nekk suñu sang, nekk suñu kilifa, gis taxawaayam, ndax soxna Farma mii nga xam ne moom moo ñu seet, muy borom këram, moo ko jox ndigal, jàppale ko, dooleel ko ba Dëgg Moo Wóor mën a agsi fii. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Soxna Farma, suñu xol kontaan na, kontaan nañ lool, ndax mbooloo mi toog daanaka lu ëpp 10 dëkk, 20 dëkk teew na fii, ku ci nekk jël kàddu, responsable yépp jël kàddu. Wax dëgg Yàlla, day wane ni yow yaa ngi ca waar wa, joxe woo bopp rocc ndam yi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant nag sunu frère Modou Faye, moom it il faut ñu sant ko. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan ñu tàccul ñu ko bu baax a baax, ndax comme niñ ko waxee rek, du jara sant la, ndax fii buñ fi xamee ginnaaw Yàlla moom moo tax. Dañ doon dem kër gàdd mu ñu gis soxna si, mu ni nañ jàdd fii, ma boole laa nag soxna si, ndax ku baax la, soxna su actrice de développement la, ku gëm liggéey la, ku ñu nawloo ci biir gox bi la. Biñ nuyoonteeg moom tamit, sàmmanteeg moom coloré, ah, wax dëgg Yàlla rëccu wuñu ko. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waa di nuyu bu baax suñu frère Balla Youm, moom it jóge ba Gade Escale def la déplacement. Moom it wax dëgg Yàlla, ba mu sooboo ci parti bi ba léegi tamit gis nañ taxawaayam, mu nekk taxawaay bu rafet. Waa di sant ñëpp nag, délégation Dëgg Moo Wóor, ñu ngi leen di sant, di sant mbooloo mi, soxna yi, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax lii yombut. Depuis 5 heures ba léegi yéen a ngi toog, bàyyi seen yitte yépp di ko toog. Xam nañ liggéey ba leen di xaar ci kër ga, xam nañ lépp, waaye lii day firndeel ni rek Pape Modou Fall moo leen ñor. Lii day firndeel ni Rassemblement pour la vérité, Dëgg Moo Wóor moo leen ñor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant troisième âge bi tamit. Sage yaa ngi nii toog, ñoom it wax dëgg Yàlla, xam nga mag buy toog yenn heure yi day firndeel ni rek wax dëgg Yàlla jotaay bi lu ko ñoral la. Kon ñuy sant ñëpp, di sant sunu frère El Hadj Fall, xaw ma ba xam dem naan déet, moom it jóge ba Cilmaxa, moom it Cilmaxa Mbaako la. Waaw, moom it ñu ngi koy sant vraiment, di ko tàllal, di ko ubbi, tàllal sunu loxo, ñu ànd liggéey moom monsieur le maire. Waaw, Cheikh Ibrahima Ndiaye, maire Cilmaxa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal sunu loxo, di ñu booloo ànd liggéey, jàppale ki nga xam ne moom mooy le président Pape Modou Fall. Ah, léegi nag bala may daaneel, liñ fi jot a wax lépp dëgg la. Dañu ànd xool, ñuy waxtaan tey, xool nan lañ dëgërale parti bi. Ku ci nekk joxe na xalaatam, comme li ko président Pape Modou Fall di waxee rek, moom démocrate la, nit ku démocrate la. Dañuy jox ñëpp kàddu, ñu wax la ñu xalaat, dagguñu ci kenn. Ku nekk dafa wax nu mu xalaate, nu mu xalaat ak nu mu ko xalaat. Léegi nag liñ ci jot a jàpp mooy, ah, jigéen ñi am nañ ay formation, waaye soxla nañ ay formation ba léegi. Kooku je pense que Mbaye Ndiaw Ndiaye tontu na foofu.
Ndiaw Ndiaye nee na ñépp koo xam ni soxla na formation, incha Allah bi dina dawal otoom ànd ak équipe ba, bu ko defee ñu taxaw leen ñu am formation. May fàttali soxna Farma nga gën a dalal soxna yi nga xam ne bootu nañ ci yow, ñi nga xam ne bootu nañ ci yow, di leen wax ne formation yi yemul rek ci saabu ak eau de javel, ndax yeneen formation ngi ñëw yu demee ni jus de fruits et jus transformation fruits et légumes, yu demee ni céréales yi, ndax xam nga dugub bi dafay jàppandi, te dugub bi au lieu nga koy jaay par kilo, loolu du am njariñ, mën nga koo transformer am ci xéewal, man cee faj aajo. Kon formation yi dinañ ko gën a yaatal, dinañ ko gën a diversifier, te gox yépp incha Allah bi dinañ ci jote. Di wax rek tamit aussi ni ci moulin à mil yi, machines yi, machine wàll yi, xam ngeen ci at mii rek, at mii mooy 2023, le président Pape Modou Fall lim ci mayee ci ay machine rek man na 10 machine. Waaw, 10 machine daanaka ni man na ko. Di wax rek ñi nga xam ne dañoo soxla machine, incha Allah bàyyi bind noté nañ ko, te dinañ ko ko yóbbal, dinañ ko ko jottali, te incha Allah dinañ taxaw, dinañ fexe daal ba machine yëpp yaatu. Dinañ taxaw jigéen ñi, fexe ba jigéen moom wax dëgg Yàlla soq boobu moom dinañ ko ko épargnel incha Allah ci kàttanu suñu borom. Waaw, dinañ ko tegge. Moto pompe yi tamit yi nga xam ni root bi tamit xam nañ ne metti na. Gis ngeen ci biir dëkk bi, ne serait-ce que Kër Ngalgu bari na ay moto pompe yoo xam ni def nañ ko fi, samp nañ ko fi. Gis ngeen seede yi. Kon loolu tamit dinañ ko xëy di wëyal. Dégg nañ seen njàmbat, bari na dëkk yoo xam ne tey ndox ma demewu fa noonu. Kon incha Allah bi dinañ leen jàppale ci loolu. Pape Modou Fall dina leen taxaw, dina leen accompagner ci loolu. Bi ci topp mooy xëy ndaw ñi. Xëy ndaw ñi am na lu mu fi def, waaye xalangu dajut suuf. Bu ñu demee ci kàttanu suñu borom dinañ ne ko président, waa Kër Ngalgu de ñoom laxasaayu nañ, taxaw nañ, waaye de sàkku nañ nga jàppale leen seen ndaw, gën a jàppale seen ndaw ñi. Waaw, moo xam dëkk bu nekk dañ fay jël kenn wala ñaar, waaye daal sàkku nañ nga jàppale leen comme ni ngay jàppale, nga gën leen a jàppale. Yaa ngi leen di jàppale sax, waaye nga gën leen a jàppale. Waaw, kon daal ci gàttal loolu daal moo nekkoon doléance yi nga xam ni jot nañ ko fee wax, ñu bind ko, te incha Allah bi dinañ ci bàyyi xel bu baax. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéen ñuy jàppale ba léegi, am nañ ab coopérative. Ñun dañuy yàgg accompagner jigéen ñi. Soxna Khady Fall a ngi nii di ci yëngu, ñuy jàppale jigéen ñi ci wàllu financement. Kon financement yooyu, soxna Farma, incha Allah bi dina gën a yaatu, dina gën a yaatu ci jigéen ñi. Lii ñuy wax nag moom nekkul ay dige ay nga ànd ak ñun ak déedéet, déedéet. Pape Modou Fall nekkul loolu. Pape Modou Fall dafa jug ngir jàppale askan wi, ngir taxawu leen, am loo xam ni moom lay xeex ngir ñu soppi xar kanamu région de Diourbel, ñu soppi xar kanamu Njaareem, ñu soppi xar kanamu département bi, soppi xar kanamu Kër Ngalgu. Te loolu combat bu nekk, ku nekk ci war a jug, ku nekk ci war a taxaw. Politikul rek ngir boppam. Li mu wootee moom lañ ci ànd ak moom. Ñu bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ci ak moom. Te woyoo parti bi, parti bi mooy dëgg moo wóor. Li ñu xam ba xam mooy képp koo xam ne àndut ak ñun, bu yaboo nga dem toog. Ñun bëgg ñu nga ni da ngay ànd ak ñun ba pare ëllëg ñu lay gis feneen. Ëllëg képp koo xam ne gis nañ la feneen, dañuy dagg suñ digganteeg yow. Ñun xamuñu loolu. Dañuy ànd àndum nawle. Ñu ànd, ñu xam say jafe-jafe, ñuy dox du ko jéem a saafara. Ëllëg nag boo wëlbatee gis keneen, nga ànd ak moom. Waaye li ñu wér de wér mooy Pape Modou Fall rek a fi nekk. Kër Ngalgoo ngi nii, bu dul woon moom du ngeen am ambulance. Kër Ngalgoo ngi nii, bu dul woon moom du ngeen am groupe, appareil échographique. Te appareil boobu gis ngeen ni mel. Bu dul woon moom, leneen ak leneen, formation des femmes, emploi des jeunes. Kon ku taxaw loolu jaayante ak moto pompe yi, ku mel noonu, bu ngeen ko gisee da ngeen ko war a jàpp ak seen fukki loxo.
Waaw, da ngeen ko war a jàpp ak seen fukki loxo. Kon daal ñuy ñaan ngeen mobiliser wu, ñu ànd ci dëgg, ñu fexe booloo, dooleel ko, kàttanal ko. Bu ko defee, bu mënee benn, ëllëg mu man 10. Léegi nag, fi may daanee la mooy ñun dañoo jóg pour organiser sunu parti. Dañoo bëgg parti bu am doole, parti bu fort. Moo tax ñu ni Soxna Ngal, comme niñ ko defee ci yeneen gox yi, niñ ko defee Mbàkke, niñ ko defee Touba, niñ ko defee ci quartier yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem, moo xam muy Kër Cheikh, moo xam muy Cheikh Anta, moo xam muy Thierno Kandji, moo xam muy Médinatoul, muy fii di Kër Ngalgu, dañ fiy samp benn kuréel, kuréel bu yaatu boo xam ne ëllëg day xalaat continuer xalaat bi, parce que buñ demee rek fa la liggéey bi war a commencer. Ñuy ñaan Soxna Farma nga wax Moor, yaag Moor ngeen ànd. Bu ko defee ñii nekk ay responsable nekk ci gox-goxaat yi, ngeen woo leen, ngeen waxtaan réunion, ngeen waxtaan nan ngeen di organiser femmes yi, nan ngeen di organiser jeunes yi, nan ngeen di organiser sages yi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.